Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki topp seen média yi fi teew te teew tey fii ci ettu Serigne Sylla Tafsir, ñuy waajal màggalu Serigne Sylla Tafsir ci njiital kilifa ak dëkk bi doon xalifa bi muy Serigne Ibnu Sylla, waaye ci ndigalal Cheikh Mamadou Nil Muntaqa moo waral jataay bi ngeen gis mboolem ahlu Sylla yépp teew, war a woote jëme ci bés bu mag boobu jàmbaari lislaam jooji di Serigne Sylla Tafsir. Bu loolu jàllee incha allah danañu ubbee kàddu gi jox Sëñ Bay imaam mu def ñaan, ñu door a jox kàddu gi Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy secrétaire général ci daayira Sëñ Sylla Tafsir. Suñ ci jógee itam danañu jox sëñ Mamour Ngom mi nga xam ne moo jiite organisation. Suñu ci jógee doog a jox soxna Seynabou Sylla mi jiite soxna yi. Kon kàddu yi noonu lay tëdd incha allah. Dañuy jox sëñ Bay al imam mu def ñaan, ñu door a tàmbali kàddu yi. Bismillah sëñ Bay.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu bokk yëpp ndigalu sëriñ bi ñu doon njiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ci ndigalam jógee ci moom wàcc si ci sëñ Ibnu, moo waral bis bi ñu di ko woote. Ñu ngi woo bokk yëpp nag, bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu bëgg nag ñëpp teew si, ndax daanaa dégg ci sëñ Tuubaa si li muy wax ne saa yoo jógee di siyaare si nemmi ku lay tudd, waaye sooy wàññee ko di dellu dolli ko lay ak dolli ko lay doon. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ci bis bi. Ni leen ko waxee nag, ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne ñëw na fi muy ak nemmiku, waaye booy dellu muy ak dooleeku. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñu def ñaan rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama wet ñu wéyal waxtaan bi.
Serigne Cheikh Sylla Ibnu Serigne Mat Sylla, moom mi nga xam ne moo secrétaire général ci daayira Sëñ Sylla Tafsir, mu àndi kàddu yi woote ak kàddu yi jëm ci bés bi ak waajtaay yi. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare, leen jottali kàddu yu bàyyikoo ci Serigne Ibnu Sylla, xalifa Serigne Sylla Tafsir. Ginnaaw bu mu jotee ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Ibnu Sylla, xalifa Serigne Sylla Tafsir, mooy woote màggal sant Serigne Sylla gi mu baax amal at mu jot di ko ànd ak mboolem njaboot ak Serigne Sylla gi. Di ci boole Serigne Ibnu Sylla, xalifa Serigne Sylla Tafsir, Serigne Njaga Sylla, xalifa Serigne Leefu Sylla ci Daaru Salaam, Serigne Ngoone Sylla, xalifa Serigne Ibrahima Jagañu Sylla ci Soccaan, Serigne Baye Serigne Coro, xalifa Serigne Moussa Degen Sylla ci Sylla, Serigne Touba Sylla, xalifa Alaaji Serigne Ngoone ci Kaolack, Serigne Njaga Sylla, xalifa Serigne Njaga Degen, Serigne Cheikh Roq Sylla, xalifa Maam Touba Sylla. Ñooy woo mboolem mbokki Sylla yi ak jullit yépp ci màggalu sant Serigne Sylla gi nga xam ne dañu koo baax a amal at mu jot, te ren ñu jot ndigal ci Serigne Mountakha war koo def ren ji ci le 12 mars di ma gaaw bi di ñëw. Ñu di ci woo mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Sylla yi, di ci jiital waa Sylla buubu, ci la Soccaan, ci la Ngas, ci la Ndan, ci la Bul, ci la Dakar. Di ci woo Serigne Alhaji Ma Sylla Sylla ci Njéyeen Sarax, Serigne Moustapha Ramata Sylla ci la Daramaan, Serigne Mokhtar Sylla Ñaxal Saafara. Di ci woo mboolem kilifa yi diine ñu bokkal gox bi, di ci jiital Cheikh Ibrahima Mbacke mooy ibnu Serigne Mbacke Madina ci Khombole, Serigne Mamor Mbacke Touba Toul, Serigne Xaban Mbacke Kër Magay Ndaw, Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina, Serigne Khadim Mbacke Mokhtar ca Mbacke, Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Wahab ci Touba, Serigne Mokhtar Mbacke ci Khombole, Serigne Yadaali Mbacke moom Serigne Moudou Boussa Dieng, Serigne Assane Seck xalifa Thiénaba, Serigne Cheikh Darou Sarr Khombole, Serigne Moustapha Fall Yaram ci Khombole, Serigne Moustapha Fall ci Lëbubu, Serigne Lam Fall moom Serigne Assane Fall ci Touba Toul, Alhaji Ali Fall Khombole, Serigne Talla Diouf Kokki, Alhaji Abdoulaye Diagne Kang ci Croisement Ngoundiane, Serigne Fallou Fall Ndouf, Serigne Modou Bousso Kanji Seew Xay, Serigne Cheikh Khali Fall Mbampana, Serigne Mbacke Cissé Nax Neex, Serigne Assane Diouf ca Mbampana, ak mboolem kilifa yi diine yi ak bokk yi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu seqal gox bi. Di ci woo itam mboolem daayira yi nga xam ni Serigne Mbaye Sylla mi nga xam ne ni mooy président fédération bi ak Sëñ Baara mi nga xam ne mooy président daayira bi, ñu ngi ci woo mboolem daayira yi nga xam ne nii ñoom la ñu seqal gox bi.
Di ci woo tamit Serigne Modou Kara Sylla, di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo la ñu bokkal fédération bi, di ci jiital daayira Sédhiou, daayira Tambacounda, daayira Kolda, daayira Touba Refane, daayira Paydom, daayira Mbangor, daayira Marnaan Kaba, daayira Diak, daayira Kër Thiaf, daayira Touba Mbacké, daayira Mbour, daayira Ndondol Touba Toul, daayira Kaolack, daayira Ndiop ak Kër Xole, daayira Daaru Ndiaye, daayira Daaru Diak, daayira Diak, daayira Ngaan Touba Toul, daayira Itali, daayira Jokkul, daayira Touba Kër Sega, daayira Touba Naxneex, daayira Touba Mbari Jàmm, daayira Touba Njëfuñ Kër Makoddu, daayira Newraan, daayira Fiyaay, daayira Njànga Fall, daayira Thiès, daayira Espagne, daayira Njëfuñ Parba. Di ci woo Serigne Xaban Mbàkke ci Kër Magay Ndaw, di ci woo mboolem jullit yi ak taalibe yi. Serigne Mbaye Sylla mi nga xam ne moo jiite fédération bi nag mi ngi soññ mboolem daayira yooyu yëpp, di xam ne ni bis ba sunu ci àggee danañ ci yendoo jàng alxuraan ba julli tisbaar ci njiital Serigne Mame Balla Sylla mi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon loolu, ak Serigne Moustapha Sylla mi mu ko seqal. Di ci woo ñëpp, di leen xamal ne lépp loo xam ne ni Serigne Touba tere na ko ca Touba, tere nañu ko ci léegi bis bu nekk, rawatina ci bis boobee. Yàlla na ci àgg ak jàmm te daje ci ngërëmal Serigne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw kàddu yi Serigne Cheikh yooyu, ñoo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk ci wàllu état bi. Ñoo ngi woo sous-préfet Thiénaba, gouverneur de la région, ministère de l'intérieur, président de la république ak premier ministre ak gouvernement bi yépp. Sëriñ bi mi ngi leen di yégal bis bi. Waaye ñeenti communes yi nga xamante ni ñoo seq arrondissement bi, sëriñ bi mi ngi woo njiit yi: monsieur Ahmed Dieye, maire de la commune de Touba Toul, Fatou Sène, honorable député, Daouda Tine, honorable un conseiller, ancien maire Touba Toul, soxna Fatma Silla, sëriñ bi mi ngi ko ciy woo ndax moom itam njabootu dëkk bi la. Ñu ngi woo Takko Ndiaye, ancien adjoint maire. Sëriñ bi mi ngi woo Maguette Boy, maire de la commune de Khombole, di woo doomam Lamine Gueye, ancien maire de Khombole. Mi ngi woo Mbaye Dione, maire de la commune de Ngoundiane. Mi ngi woo Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba. Mi ngi woo Serigne Fallou Fall, maire de la commune de Ndiéyène Sirakh. Mi ngi woo Mbaru Dieng, di doom ci kër gi moom itam, di fi jarbaat, moom itam sëriñ bi mi ngi koy yëgal, di ko yëgal mbooleem ñiy yëngu ci politique ñëpp. Maire Réfane itam, Jibi Thiaw, di doom ci kër gi, di fi di taalibe, nga xamante ni lépp lu sëriñ bi nekk ànd na ko moom. Kon mi ngi woo mboolem autorité politique yi yépp. Sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi, bàyyiwul kenn. Mi ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw rek, yal na Yàlla faj say aajo saahiran wa baatinan. Gannaaw loolu, programme bi nga xamante ni moo jëm ci bëccëg gi, sëriñ Cheikh wax na ko. Waaye buñ demee ba ca bis ba, cérémonie officielle ba, wax nañ ne ginnaaw buñ julee timis la di 19 heures, fanaane njàngam xasaayit ma. Waaye nag li ñu waroon a jiital mooy programme yi nga xamante ni waajtaayu bis bi la. Sëriñ bi wax na ne àllarba ji bëgg na njéefun yi ci la yi yépp ñu daje ci dëkk bi, man koo setale dëkk bi. Wax na ne alxames ja ci la ñuy defar baas yi ak setal dëkk bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Donte ne suñuy wax jotut ci ni mu war a jote, ngeen yëg ne sëriñ bi daal mi ngi wax ne képp ku teew si ci bis bii jëf ci, yal na Yàlla faj say aajo saahiran wa baatinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi soxna Maamati Sëñ Fàllu, di leen yëgal bis bu rëy, bis bu màgg, di bisu Sëñ Sylla Tafsir bi ñuy def fii ci Touba ci la wunte le 12 mars. Ñoo ngi ci yëgal ñëpp, rawatina nag sama mbokki jigéen ñi. Maa ngi ko yëgal sama mbokki jigéen ñi ñëpp, di ko yëgal juróom-ñaari ci lay, maa ngi ko yëgal Khombole ak li ko wër ak Njéefun yëpp, maa ngi leen koy yëgal. Maa ngi ko yëgal Touba Toul ak Réfane ak Gàdd ak dëkk yëpp, maa ngi leen koy yëgal. Di leen soññ nag comme niñ ko daan defee. Dama leen daan wax rek, Sëñ Sylla amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñoo ngi soññ ñëpp ñu ñëw ci liggéey bi, teeru gan yi, accueillir leen, teral leen. Ñoo ngi woo ñëpp. Alxames bii di ñëw nag, incha Allah, ci lañ woote setal dëkk bi, setal dëkk bi ba biir ak biti lépp ba mu set bi. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, sama mbokk jigéen yëpp daal maa ngi leen di woo, di leen soññaat comme nañ ko daan defee. Bu soobee suñu borom, ci digalal sëñ bi rek, noonu lañ ko fas yéenee defee. Bu kenn tàdde nag, woo nañ ñëpp.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, woo nañ ñëpp. Man nag maa féetewoo jigéen ñi, moo tax ma gën a féete ci wàllu jigéen ñi, waaye maa ngi leen di xamal ni daawuñu des ginnaaw te bu ñu ma sa des ginnaaw. Maa ngi soññu ñëpp, di woo ñëpp. Barke Nabi Moustapha, yal na Yàlla teewal ñëpp ci barke Xaadimu Moustapha.
Waa, jërë ngeen jëf mbokk yi doon ànd ak ñun. Noo ngi woon fii ci Thilla, doon leen jëlal avant première bi nga xam ne bàyyeekoo na ci kilifa yi di woote ba Serigne Thilla Tafsir. Kon woo nañu fu ab jullit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina taalibey Serigne Touba yi ak mboolem soxna yi, ni ko soxna si soññee léegi. Loolu moo nekkoon li ñu leen fi jëlale woon léegi. Dégg ngeen sëñ Mbay mi woon kàddu yi, Serigne Cheikh topp ci, naka noonu sëñ Mamour Ngom ba ci soxna Seynabou Sylla mi daaneel kàddu yi. Loolu mooy li ñu leen fi jëlale woon. Ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlu gi ak ni ngeen di toppee site yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.